Ministère bi ñu dénk wérgu yaramu askan wi, jaare ko ci Service national bu éducation ak information pour la santé, ñoo leen di may seen communiqué du jour bu jëm ci wàllu Covid 19.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ministère de la Santé et de l'Action sociale tey bésu ajjuma 13 ci weeru ut mi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 3581 test yi ñu def, 549 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 67 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jële, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas importé, maanaam ku jóge bitim réew, waaye am nañ ci 482 ñi tuddee cas communautaire, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim nii la tëddee: ci Ndakaaru ak li ko wër am nañ ci 332 cas. Ci yeneen région yi am nañ ci 150 cas. Ba tey di leen xamal que 546 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu si Yàlla àndee. 63 malade ñoo nekk réanimation, 16 malade ñoo génn àdduna démb bésu alxames 12 ci weeru ut mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wàññi na 70,125 cas ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 50,003 44 wér nañ si, 1570 ñàkk seen bakkan, mu des 15,510 si lalu hôpital yi ak malade ñi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana, di ñaanal ñooñu des hôpital ak ñi nga xam ne malade yi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen xamal tamit bi campagne vaccination bi dooree ba léegi, ñi jot a ñàkk ñu ngi toll ci 1,090,001,990. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi ñu joxe bés bu nekk, di leen wax na ngeen aar seen bopp, aar seeni njaboot, aarale askan wi, di bàyyi xel ci mbir mi, di sol seeni masque ni mu waree. Masque dafa war a muur gémmiñ ak bakkan, di raxas seeni loxo saa su nekk ndox ak saabu, di soriyanto, di dem surtout ci bërëbu ñàkkukaay yi. Bu ngeen ñàkkoo ba pare, denc seen carte de vaccination, bañ a fàtte rendez-vous ngir tollanti ñaareelu dose bi, te di wéy di takk masque yi même bu ngeen ñàkkoo ba pare comme ñëpp. Maa ngi leen di sant den gërëm, waaye bala ma leen di bàyyi, professeur Ibrahima Leye, Abdoulaye Leye dina ñëw janoo ak yéen, chef de service médecine interne te xam-xamam màcc ci mbirum diabète ak ñoom seen, te mu nga hôpital de Pikine.
Bu leen fàtte aimer ak it partager ci seeni réseaux sociaux.